Na ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Que daanaka ci jamono yuñ toll, mën nañ ne ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko mu ngi ci fi nga xam ni moo di cooki fin bi, comme nu mu ko daan waxee. Waaye nag mën nañ ne ki nga xam moo di Macky Sall, saa su ne ñëpp daal di xamle bu baax a baax njortam du lenn lu fexe tout daal di éliminer li chef de l'opposition bi le. Daanaka sax mën nañ ne moom mi nga xam ne moo di président de la République daan na àddu di jëmle lu baax a baax, moom yoonam nekkul ci lenn li nga xam ni moo di ay ñaar ñi am problème. Waaye kat mën nañ ne jamono gi ñu toll nii, kenn du ne Macky Sall loxoom nekkul ci soos bi le, maanaam ci mbiru Ousmane Sonko. Ba tax na daanaka mën nañ ne gis nañ bu baax a baax ki leen Ousmane Sonko fu mu ko teg ak fu mu ko yem, amul benn opposant boo xam ne mës naa toll foofu kii di président Macky Sall. Ba loolu sax tax na mën nañ ne laale daal di am bu baax a baax. Tey jii mën nañ ne loolu sax tax na Ousmane Sonko mi le daal di nekk foofee nga xam moo di prison. Waaye nag am ci affaire jafe-jafe bu baax a baax ci li nga xam ni teg nañ ko ci kawam, li nga xam ni kenn mësu ko teg ci opposant fii ci mim réew du Sénégal. Daanaka mën nañ ne tey jii ki nga xam ni moo di maître Bamba Tall daal di ak addu jëmee bu baax a baax, wax lu yëpp, yëkkati ay kaddu yëmale ko ci ki nga xam moo di président Macky Sall, ci digganteem ak ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, waaye ci jëme digganteem ak sénégalais yi, waaye ci digganteem ak li nga xam ne tey jile mën nañ ne ay bis rek moo ci daal di des mu daal di ñëw suñu kanam, yemoo la dimanche 25 février 2024 di élection présidentielle yi ñu daal di dem. Mu nekk ay enjeu politique yi nga xam ni ay enjeu yi nga xam ni daanaka mën nañ ne li mu làng ak lu mu laal bëri na loolu. Waaye nag saa su ne opposition bi le ñu ngi def seen kéemtalaay kattan, pouvoir bi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan. Opposition bi le, ki nga xam ni moo di ànd ak Ousmane Sonko wala boog ñi ànd ak Ousmane Sonko ba ci Ousmane Sonko, avocat mi ñëpp ñu ngi saa su ne ba ci militant sympathisant, ñoom ñëpp le ñu ngi def le tout ngir fal seen 2024 gi le président Ousmane Sonko daal di jiite mim réew du Sénégal. Te loolee gis nañ jamono guñ toll nii li nga xam ne moo di levée des fonds yi mu ngi takkarnaase bu baax a baax ci mim réew du Sénégal ak biti réew. Waaye nag mën nañ ne ci boobu jamono tamit ñi nga xam ne ñoo di président Macky Sall saa su ne teg na ak samp na ak nëndëm, samp ki nga xam ne moom la yaakaar atum 2024 mu jiitewaat dirigewaat Benno Bokk Yaakaar boobu le di ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Nekk na mbir bi nga xam ne du yomb loole ci mim réew du Sénégal, ndax kat daanaka mën nañ ne lenn ci Sénégalais yi gis nañ bu baax a baax dañaa wan ginnaaw pouvoir bu baax jëme kat ci opposition bi le. Waaye nag lu mënta am ba am, mën nañ ne moom maître daal di indi ay kaddu, indi ay leeral, indi ay sondage yi nga xam ne saa su ne dañuy gis ni bu baax a baax kii di président Macky Sall da ko daal di def. Waaye nag lu mënta am ba am, mën nañ ne daanaka jamono guñ toll nii lu mënta am ba am, buñ fexee deg rek te Yàlla ka tax daal di teg lépp loo xam ne teg nañ ko ci yoon, kii di Ousmane Sonko amul leen lu tee ba du war a bokk, te dafa war a bokk. Ndax kat gis nañ saa su ne Macky Sall saa su ne day teg li nga xam ne moo di ak nit nga xam ne mën nañ ne kii mooy bokk, kii du bokk. Tey jii mën nañ ne nag yooyu dañ daan rek naan da koy def ngir lii wala laa. Waaye nag bii Ousmane Sonko bi dafa fës bu baax a baax ni Macky Sall rusutul benn yoon pour wane ne boppam bu baax a baax am li ngeen sénégalais li ngeen bëgg loolu du am, man li ma bëgg may am mooy Ousmane Sonko du bokk. Day fàtte ni sax moom bëgg-bëggam bëgg Yàlla moo ëpp doole loolu lépp le. Daanaka lu mënta am ba am, ay bis rek moo daa des ñu xam ndax Ousmane Sonko dina bokk mu du bokk, te dafa war a bokk, ndax kat loolu day tax langue bi neex bu baax a baax. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.